War nañoo góorgóorlu te sant te xam ne njariñ rek lañ leen bëggal. Ndax Sëñ Abdou Khadre dégg naa ci moom ba tey mu ne ku ñuy liggéeyloo rek dañ laa bëgg añal. Taalib yi buñ masaa def dara rek, fu mu mës a dégg taalib yi yu ñuy liggéeyloo rek dana wax loolu: ah, ñooñu de bëgg nañ leen a dimbale, ndax kuñ liggéeyloo dañ laa bëgg a añal. Waaw, te sëñ bi lu tuuti rek, lu tuuti rek mas naa gis ku ko indil aw sayu mat, moom sëñ bi, moom Sëñ Abdou Khadre mi, mu ne ko lii de mën nga ci amee lu kawe sa njort, ndax maam Cheikh Rafal de lii la tàmbalee woon ak sëñ bi. Lu jóg rek say matt bu jeex rek mu yenoo indilaat sëñ bi sayu matt. Foofu la tàmbalee ab liggéeyam ci sëñ bi, ci la amee lu bari it ci sëñ bi, ndax boo sëñ bi day fanaanee bind te lu mu agsi matt mi day gaaw a jeex, te sëñ bi da koy ittewoo ci Mbàkke Kajoor, ci Mbàkke Bool ak ci njëlbeenu Daaru Salaam. Waaye lu ci ne waaw moom képp moo koy taxanal, moom képp it moo koy walal. Moo tax loolu Musaa Ka naan ba mu dikkee Mbàkke Bawol daf ne waa kër ga Bawol may soq tey rooti di wal boor ak liggéey di ko joxe wol. Yooyu yëpp sëñ bi laa ko daa dégg mu di ko tari. Nee na loolu boobu Mbàkke Bawol la ko maam Cheikh Rafal tàmbalee. Loolu lépp nag nett ligi ngir bëgg ñun ñu ciy roy, ndax sëñ Tuubaa moom loo ci roy. Sëñ Fallu daf daa wax ne ab sëriñ waxtu wane war nañ lay wax ak baaxam ndax nga roy ko. Nee na lu mu la gën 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 waroo ji waroo xam nga ne mënoo àgg fa mu àgg, waaye nag fa mu tegoon ni tànkam war nga caa teg say tànk ngir roy ko. Moo tax daa wax ne daal ab sëriñ lu différence bi soree soree rek ab taalibe bi war na koy roy. Waaw. Boo nee na boo royee fa nga man nag li ci des yàlla àggale ko ci yàlla dabu la ci ngëne ci yéeneem. Waaw, kon nag